Waaw, bu ñëwee ci journal Le Soleil, ci xëtam bu njëkk, mu ngi fesal naan daal gouvernement bi ni nga mu ngi invité nit ñi pour ñu préparer terrain bi, waanaam ñaax nit ñeeg kii leen daal pour préparation vaccin bi contre Covid 19 bi. Waaw, bu ñëwee ci journal la, ci xëtam bu njëkk, mu ngi fësal njiit mi nga xamante ne moo yor wàllum jàng mi, ñu naan Mamadou Talla. Mu ngi wax daal mbir mi nga xamante ne moom la ñuy utiliser pour mën a faire face ak grève enseignant yi. Bu ñëwaatee ci journal Le Populaire, ci xëtam bu njëkk, mu ngi fësal daal naan Joe Biden démb ci cérémonie d'investiture am bi daal, mu ngi naan mu ngi jëlee dëkk bi Amérique ci foo xamante ne phase boo xamante ne daal xaw na metti. Ñu ngi naan tamit situation Covid 19 bi daal mu ngi aggravé wu, doy na waar. Bu ñëwee ci journal Rewmi Quotidien, ci xëtam bu njëkk, mu ngi indiwaat cérémonie investiture Joe Biden. Ñu ngi naan daal États-Unis daal rëcc na ci ab coup d'état. Waaw, bu ñëwee ci journal Le Témoin, mu ngi fësal ci xëtam bu njëkk naan daal Sonacos li nga xamee mooy daal defar ay diwliñ, mais daal xameewuñu ko di jënd gerte di jaayaat comme ay baana baana. Bu ñëwee ci Sud Quotidien, mu ngi ñëw ci xëtam bu njëkk, mu ngi wax crise bi am ci Casamance. Mu ngi wax daal MFDC daal mu ngi exiger pour ñu def ay négociation. Waaw, ñu ngi ñëwaat tamit ci affaire inceste bi nga xamante ne moom la famille du dund, maanaam wàllum sàkku koo xamante ne ku la jege, mu doon sa doom wala koo xamante ne daal ku nekk ci famille bi. Waaw, bu ñëwaatee ci Réew mi Quotidien, maanaam wàllum immobilier ak affaire yooyu daal, ñu naan njiit mi nga xamante ne daal moo ko jiite daal mu ngi dëkk li ne ambition CDC. Waaw, bu ñëwaatee ci journal Walf Quotidien daal, ñu ngi wax mbirum 94 milliards yi daal, Sonko daal bàyyiwul, mu ngi défier procureur bi. Waaw, bu ñëwee ci journal La Tribune, xew-xew bi mu ngi amee sa Kër Massar, Parcelle unité 4 daal. Mu ngi wax daal xale bu jigéen bi daal bu am 17 at daa xàmmee sàcc bi, mu daal di ko far daal taal. Waaw, bu ñu ñëwee ci journal li Quotidien daal, ñu ngi ñëwaat ci mbirum réeru Jaari Saw bi daal. Ba léegi daal bëri na loo xamante ne lu leerul ci bopp nit ñi la. Ñu ngi wax daal Joe Biden mu dal ak jàmm. Waaw, bu ñëwee ci journal L'Observateur, ci xëtam bu njëkk, mu ngi fesal nataalu Macky Sall. Mu ngi wax Macky Sall ressuscite les attributs du PM. Journal Libération, ci xëtam bu njëkk, dafa ñëwaat mbirum faux billets yi nga xamante ne mu ngi daw ci dëkk bi, bu nga xamante ne valeur u 2 millions d'euros ci faux billets. Bu ñëwee ci journal Direct News daal, daa mel ni daal waa Mamour Diallo bàyyeeguñ ko ba léegi, ndaxte ñu ngi koy ji ñaar ci mbiru ay terrain daal. Waaw, bu ñëwee ci journal Les Échos, ci xëtam bu njëkk, mu ngi fësal daal doomi réew yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fee France, benn université bu Sorbonne. Ñu ngi wax condition yu métti yi nga xamante ne moom lañu fay jànkoonteel pour mën a jàng. Waaw, bu ñëwaatee ci journal L'Enquête, ci xëtam bu njëkk, mu ngi fësal daal ni nga xamante ne mooy l'équation religieuse, maanaam daal problème bi mu am ci kër diine. Bien vrai que ñoom ñu ngi góorgóorlu di kii ak nit ñi daal, mais daal ba léegi daal am na problème daal, am na problème bu ci des ci wàllum xeex coronavirus bi. Bu ñëwaatee ci journal Le Quotidien, ñu ngi gis ci nataal ci xëtam bu njëkk nataalu njiitum réew mi Macky Sall daal, ñuy waxaat daal ci wàllum vaccin beeg séddale beeg yooyu noonu. Mais docteur Daouda Ndiaye daal mu ngi si xamale nag lu mu si mënti demee rek, ni nga xamante ne population bi daal ñoom seen consentement, si seen consentement ñu d'accord wala ñu bañ, bala ñu leen a vacciner lañ leen koy laaj ba mu leer nag ñu doog a vacciner. Bu ñëwaatee ci journal Source A, mu ngi wax daal ci mbirum lakk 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 ba am fële daal nga xamante ne docteur Amadou Cissé mu ngi si doon wax. Bu ñëwaatee ci journal Suñu Làmb, ci xëtam bu njëkk daal, Zallo mu ngi wax li nga xamante ne moom la ay fooru Balla Gaye ak B52 Bombardier ay fooram. Bu ñëwaatee ci journal Record tamit, moom mu ngi ñëwaat ci xëtam bu njëkk daal ci diggante match bi nga xamante ne moo war a dox ci Liverpool ak Burnley tey ca 20 heures. Waaw, bu ñëwaatee ci journal Le Stade, ci xëtam bu njëkk, mu ngi fësal nataalu Sadio Mané bi nga xamante ne match bi war a dox tey ci 20 heures ci diggante Liverpool ak Burnley fële ca Anfield. Waaw, ñu ngi wax tamit Edouard Mendy nga xamante ne moom mooy góol fële ca Chelsea, doomu sénégalais boobu daal, ñu laan défense am bi dañ ko seetaan. Amdy Faye daal mu ngi naan daa war di wax ak défense am bi. Bu ñëwee ci journal L'Évidence, mu ngi fesal ci xëtam bu njëkk daal naan ki nga xamante ne daal moo yor wàllum wax beeg yooyu noonu biir palais daal, boolu masuta baax, masuñu ko gérer, man suñu ko gérer si anam yu baax.